Sandi ci lu soxal mbirum Farba Ngom, waaye li bi yoon ci lu soxal ñenn cay avocat am lay daal di doon. Gis nañu sortie bi nga xam ne amal nañ ko, kàddu yi ñu ca daal di yëkkati. En tout cas mu mel ni Farba yoon daf ko daal di commencé topp. Dafay mel ni ñoom dañu teel a jóg jàpp ni Farba moom kenn waxutu di waxam, daañu ko jàpp teg ko ci li nga xam moom moo ci yoon ba moom moo nekk ci Sans Limite. Moom nag li mu daal di jàpp bokk na ci en tout cas ay avocats yi nga xam ne dañu daal di génn ngir di défendre kii di Farba Ngom. Du ñu am benn argument bu ñu mën a daal di tekk mooy défendre l'indéfendable. Loolee la daal di xamle ci ni yile avocat noonu la ñu nar a daal di tukkee wala ñoom noonu la ñu war a daal di amee ci li nga xamante ne moom mooy dossier bi nga xam ni ca la ñu daal di dëgmal. Kon dañuy teewlu kàddu yi nga xam ne daal na koy wax ci plateau yu Sans Limite, ñu teewlu ko.
Man jàngat bi ma def ci sortie avocat yi moom, damaa jàpp ne dëkk bi daa xaw a métti. Ten saa nga doon avocat, daanaka ñàkk ñàkk dossier yoo géré mën naa dugal nit ci lu ne, rawatina bu fekkee ni koppar taxaw na, parce que da ngay sentir même que ñii dañu génn pour défendre l'indéfendable. Lu tax loolu? Parce que ñoom ci seen wax ci boppam dafa mel ni dafa bëri lu ci jaxasoo. Mooy ñoom nee nañ jamono jii dara xewagul, maanaam duggaguñu ci lu jëm ci wàllu justice. Léegi kon ñoom lu ñuy wax, dee nañ ñoom maanaam mbir mi duggagul ci wàllu justice. Mbir mi tàmbaleegul. Actuellement ci levée wu immunité parlementaire la mbir mi toll. Waaye léegi ñoom lan moo waraloon seen sortie? Pour dire que voilà, bu ñu demee ba ci kanam ñoom liñ ci war def dinañ ko ci def. Et puis par rapport ak lu jëm ci wàllu CENTIF, et c'est très dommage bu ñuy déglu ku mel ni père Doudou Ndoye, nga xam ne defe naa ni xam-xamam réew yëpp nangu nañ ko. C'est-à-dire soo bëggee wàcce sa bopp à ce niveau pour défendre la nga xamante ne nii yow xam nga ne ab moom boo xam ne xam-xamam bëriwul sax mën naa dajj li ngay wax. C'est-à-dire pour man loolu c'est des choses yoo xam ne kilifa gu mel ni moom mën war na ko mën a éviter. Mooy nga nekk boroom xam-xam mën a wax lu kenn dul dindi, boo waxee ñu nangul la ci xam-xam. Ngay wax loo xamante ne gone gu ndaw goo xam ne daanaka sax xam-xamam bariwul mooy teggi li nga wax ne la li nga wax noonu kat demeewul noonu. Parce que tey pour man première chose, sànq dégg naa ko sànq mu ni dafa gis ci journal maanaam 125 milliards.
Ba tudd l'Observateur.
Ba tudd l'Observateur. D'ailleurs xool naa l'Observateur, xaw ma bu démb bu tey, peut-être xel mi dafa commencé naax, gisuma foo xam ne nii bind nañ fa mbirub 125 milliards. Boo gisee lu jëm ci mbirub Farba Ngom, moom nee na dafa gis journal boo xam ne dafa xam nga Farba Ngom moom si li mu ko jàppee moom compréhension maître Doudou Ndoye, du ma ne compréhension parce qu'il comprend peut-être que loolu la war a jouer parce que moom mooy avocat. Moom nee na dañoo jiiñ Farba Ngom 125 milliards. Est-ce que loolu la ñu wax? Est-ce que depuis boobaak léegi da ngaa dégg kenn ku ne Farba Ngom moo luubal 125 milliards? Wala ñu ne Farba Ngom moom moo jël 125 milliards? Est-ce que loolu dégg nañ ko? Dañu ne dafa am ay transactions yu am. Dinaa ñëw ci CENTIF parce que am na yoo xam ne wax nañ ko ci te jàpp naa ne demeewul noonu. Dañoo ne rapport bi CENTIF def dañ cey gis ne dafa am maanaam ay transactions yoo xam ne dañoo njort ne lu jëm ci wàllu blanchiment de capitaux la, waaye loolu provisoirement dañ ko estimer ci lu toll ci 125 milliards. Ci ñenn ñi nga xam ne ñoom la concerné. Donc donte le pôle judiciaire financier waxagul ci loolu, mais sooy tenir en compte ce communiqué bi génnoon bi ñuy wax naan fuite lame de fuite, ak yenn détails yi nga xam ne am na, nit ñi def nañ rapprochement bi pour xam ne li xew am journaux yoo xam ne leeral nañ ba xam ba wax ne Farba Ngom la ñuy ciy cité, parce que le pôle judiciaire financier ci communiqué am dafa ne lu concerne plusieurs personnes. Plusieurs personnes boobu moom waxul kan la. Mais ci leeral Farba Ngom tudd nañ ko ci, tudd nañ ci ku mel ni Tahirou Sarr. Et dans les détails ñëw nañ ci ay transactions yoo xam ne dafa doon am ci ay sociétés ak yeneen mbir ba loolu moom moo indi soupçon. Et dinaa ñëw léegi ci liggéey bi CENTIF def ci loolu. Donc boo taxawee nga ne dañoo jiiñ Farba Ngom 125 milliards, je pense que njuumte la, parce que moom dafa ne dañoo jiiñ 125 milliards Farba Ngom, nee na ngeen gis beneen journal jëlaat beneen homme d'affaires muy Tahirou Sarr, tafaat ko jiiñaat ko 125 milliards, comme si dañoo jiiñ kee 125 milliards, après jiiñaat kee 125 milliards. C'est pas ça. Dañoo ne li nga xam ne ni moom la ñuy topp lu toll ci 125 milliards moom la ñu ci gis provisoirement. Waaye plusieurs personnes, maanaam mën nañoo génne ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ku dul Farba, ku dul Tahirou Sarr, ku dul keneen ka nga xam ne tudd nañ ko ci. Donc je pense que loolu itam lu mat a leer la par rapport ak li ñuy wax.
Ci liggéeyu CENTIF, je pense que jar na leeral bu baax a baax lu jëm ci fonctionnement bu CENTIF. CENTIF ci fonctionnement li nga xamante ne ni moom lay def, liggéeyam li muy def. Dañu ne CENTIF dafay def réception des déclarations de soupçon, des demandes d'information émises par les CRF étrangères, des demandes d'information transmises par des autorités nationales agissant dans le cadre de la LBCFT. Maanaam ñi nga xamante ne nii ay déclaration de corruption la yoo xam ne dafay jóge ci yenn information yoo xam ne ni en tout cas dañ koy am. Le recueil de toute information transmise spontanément ou à des demandes par des cellules de renseignement financier, muy CRF yooyu noonu, cellules de renseignement financier yi étrangères ou par des organismes et services d'État. Loolu itam bokk na ci liggéey bi nga xam ne moom la CENTIF di def. Ñu ne le traitement des informations reçues ou collectées, la transmission d'un rapport au procureur de la République lorsque les opérations financières objet de déclaration d'opérations suspectes mettent en évidence des faits susceptibles de constituer une infraction de blanchiment de capitaux ou de financement du terrorisme. Ñu ne day def aussi la communication des informations collectées ou traitées à des organismes et des services de l'État dans les limites fixées par la loi ou des restrictions imposées par les structures auprès desquelles elles ont été obtenues. Ñu teg ci l'élaboration de rapports périodiques, trimestriels et annuels sur ces activités. Maanaam lii mooy fonctionnement bu CENTIF, c'est-à-dire lii nii amul fenn fu ñu ci yokku ne CENTIF par exemple da ngay gis corps de contrôle boo xam ne moom day dem entendre nit, wala dafay def enquête, wala corps de contrôle boo xamante ne nii dina jéem a, par exemple bu fekkoon par exemple lu jëm ci OFNAC.
Wala Cour des comptes.
OFNAC su yoree un rapport dafa lay woo yow, ne la ñëwal ñëw kat, lii ak lii lañ gis.
Exactement.
Si base enquête bi mu def ci lay def conclusion. CENTIF sequl ak yow yaa def ak defoo. Parce que lii dafa jëm ci wàllu ay transactions financières. Maanaam moom leen la mën a def mooy xool kii xam ne kii kat, li ma gis nii, xaalis bi mu jot wala la mu yónnee wala nañ ko jokkalantee tey na xel, mu aviser le procureur de la République, point. Lii mooy liggéey bu CENTIF. Donc boo nee CENTIF la moo tax woowul Farba Ngom laaj ko, loolu bokkul ci li CENTIF di def.
Maanaam dina am enquête, mais du ñoom ñoo koy def.
C'est ça.
Ndax tey jii bu ñu saisir procureur, procureur mooy sàkku ci waa DIC wala ci ñeneen.
Waaw.
Ñu ubbi si li nga xam ne
Moom la moom loolu dafa bokk ci fonctionnement yi. Mooy bu ñu la nee li nga xamante ne moom mooy réception des déclarations de soupçon, c'est-à-dire déclaration de soupçon yooyu noonu tey jii mën na jóge ci cellule de renseignement financier yi, ay cellule de renseignement financier. Léegi renseignement yooyu ñu am, bu ñu ci gisee ne ah lii de tey na xel, maanaam moom day aviser lépp loo xamante ne njort na ne lii laale na ak wàllu blanchiment de capitaux, mbaa mu njort ne lii laale na ak wàllu financement terroriste. Ci saa si dafa jël rapport am daal di jébbal le procureur, point. Amul lu muy seq ak Farba Ngom, amul lu muy wax ak Massamba, amul lu muy wax ak Mademba. Moom lii lay def lii. Maanaam dañoo jékki-jékki rek gis compte Sylla bi kat, ñu jékki-jékki gis milliards yi dàqante, di dugg di génn, di dugg di génn, transaction financière yi. Mu xool ko xam ne lii kat tey na xel. Ba ñu jàngatee ba si biir xam ne lii lu tey xel la, wala diw ak diw ak diw, Vito ak Sylla, seen compte yi milliards yi dàqante ci seen diggante. Mu jékki-jékki jàpp ne lii tey na xel. Bu ñu ko jàngatee ba noppi, dañuy def ab rapport ne ah, monsieur le procureur, ñun de seetlu nañ ne ñaar ñii am na lu ci tey xel. Mooy ñaar ñii kat dañoo gis par exemple boo duggee dans les détails, xaalis boo xam ne dañ koo jël tas ko ci ay comptes yoo xam ne boo xoolee ba ci biir compte ya.
Te jébbal procureur bi Macky Sall moo ko fi indi.
C'est ça.
Bu njëkk ba dañ ko doon jébbal président.
Voilà.
Président xool, bu paree, bu ko neexee moom mu jébbal procureur. Bu ko neexee moom mu téye. Loolu moom moo indi woon Macky naan rapport yi maa ci teg sama coude.
Waaw.
Mais.
Voilà, mu nekkoon Momo ca Sans Limite, ñu yëkkatee kàddu di indi ay leeral, waaye te joxe position ci lu soxal sortie bi nga xam ni yenn ci avocat yu Farba Ngom daal dinañ koy amee. Kàddu yi ñu ci daal di yëkkati, mu mel ni daanaka.